Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ne tey lay kee ñu leen dindi l'information yaataaral. Ñu dikk ak yéen ci génnuk àdduna xale bu jigéen boobee nga xamante ni moom moo di Binus. Binus nag nekk Kiné Binus bi nga xam ne ràññeeku na lool ci réseau yi, nekk ab fecckat boo xam ne moo daan ëpp li muy feccal ko kee nga xam ne moo di Cheikh Sega. Nit ñi daal di nañ koy xam bu baax a baax à travers les réseaux. Moo daal di génn àdduna ba xibaar bi tàbbeeg léegi nag, sénégalais yu baree bari mënuñu woon gëm génnuk àdduna ko kee nga xam ne moo di Binus. Binus nag nekk ab jeune boo xam ne ab xale bu ndaw a ndaw la daal, daan ànd ak kookee nga xamante ni moo di Cheikh Secka di ko feccal. Cheikh Secka la daan feccal moom moomee nga xam ne daal moo di Binus, tudd li nga xam ne moo di Kiné. Moom daal moo daal di génn àdduna, nekk xibaar bu méttee métti bu fi daal di tàbbi. Moom moomee nga xam ne ab jeune la bu daal di ràññeeku lool ci milieu bi nga xamante ni ca la nekk, ne nga xamante ni moo di ci wàllum fecc, moo daal di génn àdduna, génn àdduna gu bette daal. Sénégalais yëpp a ko déggandoo, am ca naqar gu rëy, ñu di ko jaal képp kuy artiste, waaye tam di ko jaal ko kee nga xamante ni moo di Cheikh Secka. Moom moomee nga xamante ni daal moo di Binus, ñenn ñi di ko woowee li nga xam ne moo di Kiné, moo daal di génn àdduna, mu metti lool, daal di dal ci kaw artistes yëpp. Ñu ni koy jaal sénégalais yëpp daal, gannaaw feebar boo xam ne daal am na ñenn ci sénégalais yu ko jotoon a yëg, moom daal ca la daal di génnee àdduna, lu bette loola, muy nekk ab xibaar bu méttee métti bu daal di tàbbi ci kaw sénégalais yi. Binus daal nekk ab artiste sénégalais bien aimé, daal di génn àdduna, fecckat bu siiw a siiw la woon, nekkoon koo xam ne ràññeeku na lool daal. Moom daal moo daal di génn àdduna, mu métti lool. Moom Binus nekkoon koo xam ne ba mu nekkee ci milieu bi ak léegi jot na ràññeeku lool, rawatina ci digganteem ak kookee nga xamante ne moo di Cheikh Secka mi nga xam ne moom la ëppoon li muy àndal, moo ko daal di branché tey ba sénégalais yëpp daal di koy xam. Mu daal di génn àdduna nag, mu nekk naqar gu rëy rëy, waaye tam mu nekk loo xam ne daal bett na sénégalais yu baree bari. Moom moomee nga xamante ni daal moo di Binus mi génn àdduna. Gannaaw génnuk àdduna kookee nga xamante ni moom moo di Kiné, ñu ñëwaat ak yéen ci beneen information bu yëngal toile bi, nekk ñetti xale yooyee nga xam ne ñoo lab foofee ca BCEAO. BCEAO la ñetti gone yee daal di labee, ñaari xale yi di ay élève, kenn ka di ab taalibe, di ñàkk seen bakkan ca géej googee nga xamante ni moo di géejal BCEAO. Muy lu doy waar, nekk ay xale yoo xam ne dañoo daal di lab, lab gu metti lañ daal di lab. Ñoom ñooñee nga xam ne dañoo toll ci ñett ci ay tuut tànk yoo xam ne dañoo demoon fa nga xamante ne moo di géeju BCEAO di fa sangu ba far fa ñàkk seen bakkan. Muy mbir mu doy waar, mbir mu méttee métti ci gone ya nga xam ne ay tuut tànk lañ, kenn ki nekk ab taalibe, ñaar ñi nekk ay élève, ñu daal di ñàkk seen bakkan ci géej googee nga xam ne moo di géejal BCEAO. Wala góor jigéen li nga xam ne lëmbe na réewum Sénégal, Ndiaga Seck ak téléphone am baa ngay wéy ci ay plainte yoo xam ne daal dina koy jotaat ca biir kaso ba mu nekk. Coow laa ngay wéy daal ci enquête boobee nga xamante ne moo di dossier ba Ndiaga Seck daal di bokk, nekk coowal borom ñaari tur yi. Félicitation ci doom ci kookee nga xamante ne moo di Soxna Aïda Saliou. Soxna Aïda Saliou Thioune ma nga xam ne doomam ja doon jàngee foofee ci États-Unis moo doon gradué. Moom Soxna Aïda Saliou ma nga xam ne niki démb gis nañ ko ci ay nataal yu rafet a rafet, moom ak tout tànkam boobee nga xam ne doom la ci Cheikh Béthio Thioune, doon gradué foofee nga xam ne moo di ca diwaanu États-Unis. Mu nekk lu rafet image, ñëpp daal di koy gis ba noppi itam di partagé yi leen image. Mu nekk xale boo xam ne dafa demoon jàngi foofee nga xam ne moo di ca réewum tugal ya. Ba mu jëlee parole itam, mu ngay jaajëfal kookee nga xamante ne moo di Soxna Aïda Saliou ci jàppandal ga nga xam ne defal nag ko ba njàng ma daal di kawe lool, ba tey mu daal di am loolee nga xamante ne moo di ab graduation. Sénégalais yëpp daal di cay kontaan lool. Xale boobee nga xam ne nag doom la ci Soxna Aïda Saliou daal, fierté bu yaatu la ci yoon wi, waaye itam fierté la bu yaatoo yaa cantaakun yëpp, gannaaw ba ñu gisee kookee nga xam ne ab tout tànk la ci Soxna Aïda Saliou. Yëmbal la ñuy desandi, ndax itam Yëmbal googee la fa xew nekk na mbir mu doy waar. Yëmbal ay xale la ñu daal di jàpp, ñu doon trafiqué loolee nga xamante ni moo di quinze, maanaam ñoom daal dañoo yoroon ay kees di jàllale la nga xamante ni moom moo di ay quinze. Ab réseau bu mag a mag moo fa daal di amoon. Niki démb lañ leen daal di daaneel, mu nekk réseau bu rëy rëy, ñu doon jaay loolee nga xam ne moo di ay quinze. Doy na waar ba yegg ca lool, ndax ay xale yu ndaw yu nekk ci biir banlieue bi ñoo daal di yàqu ndax lu ni mel. Phénomène boobu nag itam nekk phénomène boo xam ne yëngal na toile bi. Ay xale yu ndaw a ndaw yu amul sax 13 ans, ñoom la ñuy daal di dajee ci banlieue bi, ñuy def loolee nga xamante ni moo di quinze. Ña leen ko doon jaay nag, réseau bu mag ba daal di nañu koy daaneel ci diwaanu Yëmbal. Niki démb lañ doon féete la nga xamante ni moo di 100 ans wu ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Wade, président Abdoulaye Wade bi fi nekkoon, moom lañ doon féete la nga xam ne moo di 100 ans yi. 100 ans yi nag gis nañ fa ay artiste sénégalais bien aimé daal di ñëw ci concert bi. Gannaaw cérémonie ba nga xam ne moom lañ ko jagleeloon ci suba gi, képp koo xamante ne ab notable nga fii ci réewum Sénégal daal di nga fay teew, waaye tam ña.
Fa teewoon ngir daal di jëmmal boobu le bis daal di bari lool. Ñu gis doomam joo xam ne Sénégalais yu bare bari dañ ko namoon, mu nekk Sindiély Wade, daal di teew ca boobu le bés. Bés la bu rëy a rëy, moom moomee nga xamante ne moo di Abdoulaye Wade, ñu daal di ko koy féeteel anniversaire bu rëy ci réewum Sénégal, ndax itam kookee nga xam ne moo di Wally Ballago Seck daal dina cay tëgg concert bu rëy, concert bu yaatu boo xam ne Sénégalais yu baree bari dañu caa teew ba noppi itam daal di teewaaleel ka nga xamante ne moo di Abdoulaye Wade, ndax itam anniversaire bu spécial la ko Sénégalais yi daal di defal ci li nga xamante ne moo di 100 ans ya nga xamante ne daal di na koy am. Moom président Abdoulaye Wade ma fi nekkoon daal, Sénégalais yëpp a ngi koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Noonu sax moom la ko kookee nga xam ne moo di Youssou Madjiguène Ndour daal di koy réaliser ab clip bu neex a neex, daal di ko koy jagleel ki nga xamante ni moo fi nekkoon président de la République, nekk suñu maam Abdoulaye Wade. Moom itam daal dinay laal bu baax a baax la nga xamante ni moo di jaar-jaaru Abdoulaye Wade tuuti. Moom moomee nga xam ne moom moo di Youssou Madjiguène Ndour daal dina koy defal clip bu spécial, jagleel ko ko niki démb ci anniversaire ba nga xamante ni ñu ko ko doon féeteel foofee nga xamante ne moo di ca Grand Théâtre ba nga xam ne moom lañ dutee kookee nga xamante ne moo di Doudou Ndiaye Coumba Rose. Léegi Sénégalais yaa ngi waxtaanee feebaru kookee nga xamante ne moo di Wally Bambey, lan moo ko dal ak lu ñu ko def ba nii ñuy wax ak yéen. Sénégalais yëpp looloo leen jaaxal, ba kenn ku nekk ci Sénégalais yaa ngi cay apporter la nga xamante ne moo di sab touche, kenn ku nekk ngay am sa xalaat ca la dal artiste sénégalais bien aimé boobee nga xam ne dafa siwoon lool ci ay jamono, xale yu bare bari di ko bàyyi xel. Moom Wally Bambey ma nga xam ne guddi ñu toll mu ngay souffrir ci métit yu méttee métti, maanaam daal yaram ba dafa daal di sutante ba jaaxal ñu baree bari, jaaxal ay mbokkam. Sénégalais yëpp a ngi laaj itam lan moo waral lu ni mel ak itam lan lañ ko def. Bu dee rab bu ko dugg way laa ab liggéey la daal, mën nañoo jàpp ne lu doy waar la, ndax état bi nga xamante ne moom Wally ca la nekk jaaxal na Sénégalais yu baree bari. Ñëpp a ngay wëy itam di laaj lu ko dal ak itam naka la ñuy def pour taxawu ko ba jàngoro ju ni mel daal di génn, daal di tàqalikoog moom moomee nga xam ne ab jeune talent bu daal di ràññeeku la lool. Ñu tëjee ko ak congrès ba nga xamante ni moom moomee nga xamante ni moo di Ousmane Sonko daal dina koy woote fii ci digg Ndakaaru Njaay. Ousmane Sonko daal dina xam le ni ab congrès bu rëy la woote ci le 6, képp koy patriote daal fas yéene takk sa bracelet dem wutali fa nga xamante ni moo di Dakar Arena. Sénégalais yëpp a ngi toog itam di xaar la war a tukkee foofee ca Dakar Arena. Jàqal nañu bare bari, ndax itam réewum Sénégal ak fi mu toll ak tolof tolof yi nga xam ne réew maa ngi koy dund daal, mel na ni ñenn Sénégalais yi daal di ñu koy yëg benn yoon. Ana lan moo dox ci diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kookee nga xamante ne moo di Ousmane Sonko? Question bi nga xam ne moom la Sénégalais yëpp di posé daal, dëkk bi daal di ne yëngul lool. Wuyi di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indi l'information yi à temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.